ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.
Rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa ummatihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mboolem ñuy seetaan As-Samadiyya TV, waaye di siyaare bu baax borom kër gi di Cheikh Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal sunu borom bàyyil na ko fi mu yàgg fi lool te wér, ndax ku bëgg lu baax la, ku yoon wi teel la, ku mën a jariñ bindeef yi la. Liggéey bu rëy bi muy liggéey ci salaatu ala nabi di ko tasaare, loolu mat naa ñaanal mu yàgg fi lool, ndax yàgg fi day njariñal bindeef yi la. Buñ ko siyaaree ba noppi nag, càkkutéef bi nga xam ni groupe As-Samadiyya TV sàkku nañ ko ci ndigalul Cheikh Abdou Samad Mbacké ci gàmmu ak Cheikh Mandoumbe Xabaan. Waaw, moom day liñ ciy indi rek mooy Cheikh Mandoumbe ku fonkoon gàmmu la, ku ko bàyyi woon xel, ndax yaar yi nga xam ni ñoo ko seqoon di Cheikhul Xadim ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te mu nekkoon koo xam ne ku bàyyi woon xel jëmm jooju la. Jële nañ ci Sëriñ Taala Mbakke moom Cheikh Modou Xabaan, mu jële ci Baye Mbakke Njaay mi nga xam ni Cheikh Mandoumbe la àndaloon di liggéeyal Yàlla te mu dëkkoon Dala. Baye Mbacke Njaay day wax na ni Cheikh Mandoumbe Xabaan saam la daan gàmmoo, mboolem seex yi àndoon ak moom ñëpp dañ daan ñëw saam di ko fekk ak seeni mbooloo. Waaye bu su masaan ñëw day bernde yi nga xam ni moom la ñuy séddale ci guddi gi, mbooloo mi bari guñ bari tax na daanu séddale ba fajar jot. Loola nag am na ci benn bis kilifa gu ànd ak mbooloom bi ñu demee ba fajar si xotti te reer yi yëgseegul ci moom, te ànd na ak mbooloo te mënu leen a seetaan, mu ñëw ci ku baax ki Cheikh Mandoumbe Xabaan ne ko nun day danoo gis ni xéewal yëgseegul foofu, ñuy laaj lu ko waral. Boobu am na lu suñu borom bëgg a wane rek. Cheikh Mandoumbe woo jëwriñu waañ wi ne ko ndax xéewal yi daa yëggagul ci jëmm ji? Mu ne ko aha kay, xéewal yi doy na sëkk, ñu ngi séddal waaye dañoo yëggagul ci moom. Ngir lan? Ngir mbooloo mu bari. Cheikh Mandoumbe daal di muuñ, daa ne ah sama waaja, lépp lu mu la wax de dana ñëw. Bés day mas na ñuy feteñ loo, dañu sàkkeloo fa Touba ci sancub Touba bi, ndox jafe lool, maak Cheikh Ibrahima Fall ñuy liggéey ma mar lool, mbaar mi mu nekk fa la ndox ma nekk ak pot, waaye teggin tax na ñi mu maa dagg liggéey bi dem di naani. Sëriñ bi mel ni da koo xam ci baatin, dara ump ko moom, mu dal leen di génn diis génn. Cheikh Mandoumbe ne kon naa dem guux fa ñetti guux naan tuuti ñëw mën a yeggale saab liggéey. Bi mu tànqee ba bëgg naan, sëriñ bi ni tëll dellu si, mu tegaat pot bi. Ku baax ki Cheikhul Xadim ne ko Ahmadu naanal. Mu naan ba noppi mu ne ko Ahmadu, xam naa ni sonn ngeen lool, xiif bi metti na, mar yu metti na, li ngeen di jàngoon ci liggéey bi lépp xam naa coono bi, waaye sant leen Yàlla te dalal seen xel, te ngeen xam ne liggéey bii ngeen di ma liggéeyal danaa leen ci defal mbooloo moo xam ne mooy ëpp mbooloom dammel teeñ. Ndax Ahmadu xam nga luy mbooloom dammel teeñ? Sëñ Mandoumbe ne ko Mbàkke boo na ko baaxee ñu jël. Mu ne ko dammel teeñ day su mbooloom dajee ñuy dëñale reer yi di leen séddale, daanu dem ba fajar te am na ñoo xam ne duñ réeragul. Xanaa mbooloo moomu bari na lool de. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko danaa leen defal mbooloo mu ëpp moomu. Cheikh Mandoumbe nee na nag xéewal yii ñuy séddale ba ñu yegsi ci waxtu fajar am ci sama njaboot ñu xéewloogul, waxi sama waaju baax ja moo yegsi, lu mu la wax dana ñëw. Loolu yi nag tegtal la ci ni Sëriñ Mandoumbe yëmutoon ci fonk gàmm, waaye képp ku ànd ak moom muy sa yaakaar Daana la joxañ gàmm, di la ci digal, di la ca soññ, nga di ko fekk saam, ñu ànd di ko taxaw, fonk ko lool. Loolu nag tegtal la ci ni dafay mel ni dundam gépp su gàmmu masaana ñëw, noonu nii la ko daan bàyyee xel, noonu nii la ko daan fonke. Kon loolu lañu mën a tënk ci ni Cheikh Mandoumbe meloon ci gàmm. Waaye Cheikh Mandoumbe nekkoon koo xam ni bu melee noonu ci gàmm dafa boole woon xaqiiqa ak sharia, nekkoon ku am xam-xam koo xam ni sëriñ bi bu masaan yónnee ay téere bëgg ko ci réewi naar yi, te naar yi kuy dem ci ñoom da nga mën a wax ak ñoom, da nga dégg seenu làkk, mën a jëflante ak moom, te xam téere yi, te xam bu baax xam-xam bi ngay wuti. Lu mu ci masaan soxla, Cheikh Ahmadou Ndoumbé la daan yónni. Kon wàllu xaqiiqa ak sharia ku ko matale woon moo tax gàmm yëmalewu ko woon ak dara, fonkoon na ko lool, bàyyi woon ko xel diirub lim fi nekk ba 1933, at mu jot daana ko taxawe saam. Ba 1933, at mu jot daana ko taxawe saam ak mboolem seex yi ko yaakaar ak mboolem tull yi. Yal na ko Yàlla dollee fayal, yal na ko Yàlla dolli ay teraanga, moo sangam bu baax ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul ak mboolem njabootu sëriñ bi. Yàlla dolli leen ay xéewal ak i teraanga, te nun ni fi des Yàlla may nu kàttan ak wér ba bëggu Sëriñ Tuubaa googi waxtu wuñ xëyee di ca gën a xuus, di ca gën a dox ba mën a làq ngërëmul Yàlla. Nuyu na ñëpp, ziyaar na ñëpp ci gàmm gi, Yàlla nañ ko fekk at yu bëree bëri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
ليلة مولد النبي، ليلة مع الريبي، ليلة مع التعب وتورش التعظم. بها النجاة والفلاح مع السرور والنجاة.